De xam naa dina jafe lool ci ñun, ndax man naa ne dem ba tey daal daanaka amuñ daal xol bu neex. Ñi daal jàpp na ma jàppin woo xam ne man gisuma lu mel nii ci man, lu masa mel nii ci man daal gisuma ko. Metti na lool ba fa metti yam, wallahi. Lekk sax doo ko man ndax metti du metti ak bette gum bette. Man nag Sëñ Moustapha daa nekkoon koo xam ne sama lépp la. Mën naa ne ba ma xamee ba tey daal moom laa xam. Mu féete woon ma foo xam ne su fi Cheikh Mouhamadul Mourtada nekkoon mënu ko weesu, ndax jàppoon nañu jàppin woo xam ne jéggi na dayo. Li ma ci lim rek, am na ci yoo xam ne mays na koo wax, am na ci yoo xam ne mbiri biir la, waaye yi ñu ci mën a lim rek mooy maa ngi fàttaliku 99 bu may jàngee garage Benteña ginnaaw jam ñaajo, taal na otoom ba foofu seet si ma. Bu yeggul rek la ma koy fàttali, bu ma koy fàttali léegi mu te 3 weer ca la yem wala 4 weer xëy na, ginnaaw màggal daal jamono yooyu. Ginnaaw bi it bi ma jugee garage Benteña ba sëñ Murtala indi ma ndaamaatu daara ju nekk foofu daara Seex Fallu Si ma fay jànge. Mu toog lu yàgg gisuma, xamul ci man dara. Ka fa njëkk a ñëw ca bokk ci kër sëñ Murtala da ko booleek oto boppam ne ko dama wërale ma sëñ Abo fu mu nekk nga jël li ma ko, nga indil ma ko. Kooku nga xam ne daa yendoo wër, ku ne mu laaj la fu ma nekk, ku ne mu laaj ba ñëw sama waajur la mujj ñëw laaj ko, mu tegtal mu ne ko muy ndaamaatu, mu jël si ma foofu indi ma këram, ma yendu fa ba guddi mu delloowaat ma. Loolu def na ko ay yoon yoon. Ñaareel ba it bi ma jàngee kër Sëñ Souhaïbou at ya ma fa def, nekk naa fa 2003 ba 2012, lépp moo may indil ndekki ak añ. Nga xam ne loolu lu ko ñoroon la. Ba su ma fa masaan dem sax mu laaj ma ndax añ bi mi ngi ñëw, mu ne ko démb ñëwul wala dara rek, day woo waa kër gépp tàng ci kawam ba daana àgg sax ne leen sama salaw sama añu bopp bii de añu suñu ëbboo bee moo gën a ñor. Wallahi naasim mu nekkoon koo xam ne suñ lépp la, moo ma ñaanali soxna, moo def la ca war. Ba ma amee tudd it moo ñëw sama kër tudd ko, ma ne ko yow laa koy tudde, mu tudde ko Cheikh Mouhamadou Mourtada, ne ma yaa ma amal beneen, yaa ma ameel beneen tur, ka ca topp moom laa ko tudde. Te ba ma koy tuddee it def naa ko ba noppi soo ko yëgal. Am na taalibeem bu ñëw ci moom ne ko dama am tudd, du ko laaj aw tur, ne ko nan laa koy tudde, mu ne ko na ma ko tudde, na ko tudde Cheikh Abo, na ma ko tudde man. Ba kooku fi ne war naa jege 10 at. Mu fonkoon ñu lool, tegal ñu fu kawe. Ba sama kaamil bu njëkk Cheikh Mouhamadou Mourtada laa amoon yéene jox ko ko. Ginnaaw bi ma ko bindee ba ànd ak ki may jàngal ñu jëbal ko Sëñ Mamor. Sëñ Mamor dane dama boolewaat ak ki ma doon jàngal ne nañ ko yóbbu Sëñ Moustapha, ndax xam gum xamoon sama diggante ak moom. Mu bëggoon ma lool, fonkoon ma lool. Bëri na yu ma xam ci sëñ bi, te moom su lay nettali ci sëñ bi danaan la ndax daa yàggoon njaareem, daa nekkoon njaareem ci sëñ bi ñoroon ko lool. Ca ñam fa ca jamonoon te woon ak ñu fekk sëñ bi ba su lay nettali sax danaan la diw nee na sëñ bi nee na danaa nekk këram ba fajar mu waxtaan Sëñ Tuubaa. Daanaa fa ànd ak sama benn mag ku ñaan Sëñ Abdu Jabbaar ba fajar Sëñ Tuubaa rek lay wax.
Daan yëkkati ay yére boppam di ñu ko jox. Fonkoon na njaboot Sëriñ Tuubaa gi lool, waaye njaboot Sëriñ Murtala amoon nañ xaas ci moom, ndax daana wax ne su ma xëyee ba jant bi so te gisuma lu bokk Sëriñ Murtala, day mel day am lu manqué ci man. Nekkoon murid saadix, nekkoon ko xam ne adduna yóbbulu ko dara, bëggul dara, bëggul alal, bëggul dara. Maa ngi fàttaliku mosaa fa dajeek ay nit yoo xam ne Baba Jaw leen yónnee, ne da ko bëggoon a bayal mboq ren, waaye lam leen wax mooy jox leen ma ko téléphone. Jox ko téléphone, mu ne ko yor naa, mën naa bayal sama bopp mboq, mën naa bayal sama bopp, yor naa lu ma ko bayee. Fi ne daal sa adduna fi ne len dong dong moo fi sama yitte, mooy sama climatiseur yi ci sama salle bi dañ ko war a entretien, loolu rek laa soxla fi mu ne nii. Te soo jëndee yu yees du fi dugg. Nga xam ne kon kooku bëggul woon dara. Daw lekk it alali nguur. Soo bokkee ci nguur ba ñëw fa ba nuyoo ko dara, su la rusee ba jël ko it du ko jëfandikoo. Kon kooku Sëriñ Tuubaa la feese woon dell, bëggul dara lu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo nekkoon léppam, moom la doy la woon ci léppam. Képp kum fonk it Sëriñ Tuubaa la fonke. Maa ngi fàttaliku su dem naa fa bis mu lalal ma moket, am ministre ñëw fa, mu jumul Jaañ fa la ñëw nuyoo, daal di toog, xëy na bàyyiwu ci xel sax toog ci moket bi, waaye dana ko toogel nii, wàccal wàccal moket bi, kii doom Sëriñ Murtala la. Xool kooku fam nekkoon, te du sama jëmm moo tax mu def loolu, waaye Sëriñ Tuubaa lay xool. Nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha daal kenn la. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Sama diggante moom Cheikh Mouhamadou Mourtada sax xamoon na ko, ndax dem naa fa bis mu ne ma yaag Sëriñ Abdou Wahab, dégg naa Sëriñ Mourtada sëñ xarit Sëriñ Moustapha ngeen, nga xam ne sama diggante moom ñëpp xamoon nañ ko. Mu fonkoon ma lool nag, bëggoon ma lool. Nekk naa këram yoon yoon yoo xam ne dama fay toog ba fajar muy waxtaan ci sëñ bi rek. Su ma masaan a gis day bëgg lool, te loolu lépp du sama jëmm moo tax, waaye Sëñ Tuubaa lay xool. Ca noonu la meloon ci njaboot Sëñ Tuubaa gépp. Kon ñun ñàkk nañ koo xam ne mënuñ koo amaat ci àdduna. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Daanaa toog ci jataayam su daan jàng alxuraan, ci moom laa ko gise. Su àggee ci aaya boo xam ne sëñ bi da ko kii xasi da ko def xasida, day tari xasida ga soog a jàll. Lu ci mel ne wala xad karram naa ay wakaana xaqan alaynaa nasrul muminin, suy jàng alxuraan ba àgg si ca day tari xasida ga soog a jàll. Loolu toog naa ay yoon yoon mu di ko def. Fu mu masaana wéet tamit alxuraan ak xasida lay wétali ko, waaye du toog loxo kese mukk. Fu mu masaana toog mi ngi waxtaan ci Sëñ Tuuba, wala mi ngi jàng xasida, wala mi ngi jàng alxuraan. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla na yokk, Yàlla yokk ay leeram, suñ borom defal ko tawfeex fa mu nekk. Te am nañ ci rafet njort bu baax a baax a baax, ndax génnul Sëñ Tuubaa benn yoon, léppam Sëñ Tuubaa la. Gëm na Sëñ Tuubaa gëmin woo xam ne doyloo ko, doy liin woo xam ne, ndax mas naa bokk ak moom di lekk.
Di añ reer defe naa, mu ne su fekkee mas naa takk gàllaaj wala ma sangoo wala ma naan tibb yi may lekk, Yàlla ma yóbbu yowmal xiyaam. Loolu lépp wakkiirlu ci Yàlla ak gëm Sëñ Tuubaa ak doyloo ko moo ko waraloon. Kon ñàkk nañ ku rëy ci ñun, ñàkk nañ yoonu murid, ñàkk nañ kono bu rëy, ñàkk nañ koo xam ne daal dootuñ ko amaat bu mukk. Waaye nag suñu borom moom lu mu def rek da gën, suñu borom du juum, suñu borom du juum. Kon dañuy sant rek te di ko ñaanal suñu borom yokk yërmandeem ak njëggalam ca wanale kook maamam ju baax ja Seexul Xadim, wanale kook Seex Saalihu Mbàkke. Ma tëje ko rek way yoo xam ne ci nekkam laa ko woyaloon. Yow Seex Muhammadul Mustafa, yow miy liggéeyal Yàlla ak yeneen ba ak Seex Bamba ak sa baay ca Tuuba, dangay dundal yoon wi te dunde woo ko, yaa ngi jëfee sa xam-xamit ca sànku woo ko. Aalim nga, aaqil nga, murid saadix nga, muhadabun Seex Mustafa jàmbaar nga, sa taxawaay bégal na képp kuy murid, tiital na naa feq mbaa marit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.